Auprès du ministre des Affaires étrangères ñu dénk ko wàllum Sénégalais de l'extérieur.
Lii li amee ca Tunisie ba léegi, li ñu njëkk def mooy ñu amal li ñuy woowe cellule de crise ak benn numéro boo xam ne foofu noonu ci ambassade Sénégal à Tunis, bépp Sénégalais bu nekk Tunisie am jafe-jafe, foofu ngay woote, wala su dee jege nga ambassade bi nga mën fa déplacer. Loolu may nañu ci crise bi amee ba léegi ñu mën a xayma Sénégalais yu nekk fu ñu nekk ak jafe-jafe yu ñu am pour mën leen wàllu.
Boobaak léegi am na ay Sénégalais yu bindu yu bari yoo xam ne bëgg nañ ñu andiwaat leen ci biir réew mi, waaye option bi nu mel kilifa yi nekk ci biir Sénégal jëlaguñ ko.
Ñun am nañu expérience lii question rapatriement wala ñàkk rapatriement, lépp est sur la table, maanaam ñu koy waxee option yëpp ñu ngi sur la table, mais décision boo xam ne la yegg guñ ci.
Situation bi nekk ca Tunisie sax jamono ji mu ngi tàmbalee dal bu ñu sukkandikoo ci Ibrahima Cissé mi ci yokk ne Sénégalais yi mun nañu am xel mu dal ndax kilifa yi nekk ci biir réew mi ñoo ngi topp mbir mi di ko saytu bés bu set.
Niki démb nag ci boori 10 heures, Guy Marius Sagna ak ñeneen yu bokk yu ci FRAPP ñoom ñoo demoon ca buntu ambassade bu Tunisie ngir dal di fa manifester, waaye mujjul antu ndax waaye takk der yaa fa bëri woon lool, jàpp leen yóbbu leen police laata ñu leen di bàyyi big ci guddi. Ña ngi woon ca garde à vue. Lu ñu leen doon toppee nag mooy salfaañe dem beeg dëkk bi, ndax boobu le manifester kenn autorisé wu ko woon. Ñu nag bëggoon a naqarlu kàddu yu bodde yu président bu réewum Tunisie di Kais Saied. 8 waxtu na 10 simili fii ci rajo bi ngeen taamu RFM.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñu waxtaanee modèle bu gouvernance bu Sénégal ngir daal fexe ba am li ñu tuddee émergence. Loolu dafa daal di tàggatémbe ci jamono jile bu ñu sukkandikoo ci docteur Omar Seck ci téere bu mu bind mu tuddee ko Repenser les politiques publiques et réinventer l'État, maanaam ñu saytuwaat politique bi nga xam ne ci askan wi la war a jëm, tamit ñu jëmalaat nguur gi wala état bu Sénégal. Moom mi bind boobu la téere nag ne Sénégal dafa war a jële fii administration bi fi ne ndax dafa daal di méngewul ak jamono. Mu nag jàpp ne ngir ñu fexe ba administration boobee doon li mu war a doon, dañ ci war a gën a taxaw ndax urgence na tey jilee. Docteur Omar Seck yëkkati yooyu kàddu ci ba mu doon présenté le téereem boobee, demoon na fekkee ko ndongo ka.
Docteur Mor Seck ci téereem bu bees bi mu bind ni administration bu Sénégal uutewul ak màgget moo xam ne yaram bi foo laal day mitti. Mu ni jot na nag ngir bile administration ñu daal di koy soppi mu méngoot jamono.
Modèle administration bi ñu yor jamono bi ñuy dund tey méngootul ak moom. Loolu prouvé nañ ko ci biir livre bi. Mënatul dem, àddunaa ko nangootul. La tubaab bi doon def, am na lu bëri loo xam ne moom mi nga xam ne moom moo ko sañcoon gis na ni baaxatul. Soo demee seen réew, lu ci bëri dañ ko soppi. Mais man dama doon jàngale École nationale d'administration, donc bu ma newee xam ne lii mënatul téye suñu administration, la fay génn du li nga xam ne moom la administration bi soxla, mais dañ ko war a dindi def leneen.
Livre bu bees bi mu tuddee Repenser les politiques publiques et réinventer l'État, docteur Mor Seck ne xeltu la nag bu mu daal dee teg ngir ñu xam ci yan anam la ñu bëgg a demee nag ci émergence, ndax jàpp na ni bu dee administration bi kese moo war a doxal nag ci anam ganuy demee ci émergence, bu yeboo no xam ne nag àggaguñu fa.
État bi moom ni muy doxee nii, émergence bi ci ay wax rek ñu mën a yem. Suñu bëggee état bu émergent, dañuy soppi beneen administration pour mën a am beneen état, pour mën a dem ci émergence. Loolu mooy li nga xam ne mooy dëgg. État boo xam ne aussi day xam ni nit ñi ñoom ñooy kilifa yi, pas ñi nga xamante ni ñoom lañ dénk.
Muy expert en organisation, administration ak management public, mu ni jot na nag ak fii yëf yi toll ñu daal di indi ay coppite bu nu bëggee nag li ñuy mébét ci réew mi jëm ci émergence ñu mën faa àgg.
Mais réforme du lu ñuy jël di ko raay, parce que aussi administration ak état dafa nekk loo xamante ni taxawul benn place, day dox. Donc réforme yooyu il faut que ñu ñeme ko def, mais même ni ñuy nommer nit ñi, mais bu dee nag dem nañ ba suñu dëkk toll fi mu toll, mais loolu bu jaree ñu bind ko, ñu bind ko soppi li nga xam ne moom lañ bindoon.
Docteur Mor Seck doon présenté livre am bu bees bi aju ci 265 pages. Mu ni ñi nga xamante ni ñoo bëgg a doon candidat ci élection présidentielle yi nu dëgmal mën nañ cee xeltu ngir tibb nag doole ci li nga xamante ni moo di seen programme bi ñu namm présenté askan wi.
Ndongo Ka, député bi ne Cheikh Abdou Bara, Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, li mu bëgg mooy ñi defoon ay manifeste foofee ca Touba daal di jéggalu ndax yooyee waru fa am. Moom mi nag di député dafa nag jàpp ne dara warul tax foofee ca Touba yu mel noonu di fa am. Mooy waxtaan dem ak taskatu xibaar yi ne nag li mu ñaan moo ñu daal di bàyyi moom mi di Serigne Assane Mbacké. Ay kàddoom ak Pambay Diaw.
Jëf ju ñaaw joo xamante ni amoon na si dëkk bi mooy ay nit yoo xam ne dañuy yàq alli jàmbur ci loo xamante ni kenn mënu koo justifier te teguñu ko ci yoon. Parce que ay nit nag bu fekkee dañuy liggéey seen alal, bokkuñ si benn parti, kenn moomu leen, ñu nekk si dëkk bu sell bi, yaakaar naa képp koo xamante ni tey da ngay yàq, waroo yàq alli jàmbur. Loolu dañ koy ñaawlu te di ko naqarlu. Moo fekkoon ci di réew mi li am Touba du fi am. Kon loolu maa ngi interpellé di ko tàmbale si képp koo xamante ni Responsabilité nga jéggulu publiquement population bi, jéggulu sëriñ bi, te xam ne loolu neexul sëriñ bi, neexul population bi, ndax ñun xamuñu loolu te mosuñoo dund loolu. Dund nan maanaam 45 at, Senghor, Abdou Diouf, Abdoulaye Wade ba si Macky Sall mi, mosuñoo gis ay nit yoo xam ne dañuy dëkk Touba yàq àll jàmbur, dindi li nga xam mooy wormaay dëkk bi. Loolu mosuñu ko xam. Di wax aussi sëriñ Assane Mbacké mi nga xamante ni suñu frère la, ñu jàpp ko jàpp boo xam ne arbitraire la, boo xam ne teguñu ko fenn. Maa ngi lancé appel di interpeller nan ko bàyyi, ndax sëriñ Assane méritowul kaso bi. Te sëriñ Assane Mbacké déposul manifestation, sëriñ Assane Mbacké wootewul ci presse bi nan leen génn, sëriñ Assane Mbacké kenn gisu ko mu yàq. Mais pourquoi ñu singale ko benn singale bi nag? Ñi defoon loolu lépp ñu bàyyi leen, singale sëtu sëriñ Fallou bi. Kooku yaakaar naa ni war ñoo laaj loolu lan la. Mobilisé wu daree sëriñ Assane pour ñu génn ko ci li nga xamante ni mooy si kaso bi, parce que fee du place am. Man nag indi injustice bi, loolu moo tax man Cheikh Abdou Bara Dolly en tant que doomu daara ma pose sama candidat élection présidentielle 2024 pour que maanaam jël réew mi jële ko si jafe-jafe yi ñu.
Ordre national bu boole ay chirurgie ci wàllu bëñ, maanaam ñi yëngu ci wàllu bëñ du ko faj, ñoom nag dañoo jàpp ne kenn joxu leen gëdd. Waral nag kuréel boobee bi nga xam ne ki ko jiite mu ngay wuyoo Teresa Diatta nag karlu li nga xam ne daal moom moo ci am. Am nag ñoo xam ne dañoo ay doomu sénégalais ñëw fii di ci yëngu te duñ ko jaarale ci yoon. Ñëkki nag démb ñu amoon seen assemblée générale, demoon na fekkee ko Mariama Diallo.
Njiital kuréel gi ëmb chirurgien dentiste yi fii ci réewum Sénégal di sàkku ci seeni syndicat ñu gën a dëggal seen bopp ngir rek ñu mën a am solution ci li ñuy xeex. Myriam Teresa Dia Intap.
Jamono ji li ñu bëgg mooy li mu wax, ñu gëstuwaat, xool bu baax, jox ñu suñu gëdd, jox ñu suñu gëdd, xoolaat chirurgie dentaire bi, moo xam ci ministère la, moo xam feneen, ñu xaw fexe ñëpp a tolloo, ñu mun ci gis suñu bopp daal, ak surtout considération. Ñiy pratiquer illégalement moom laa wax, ordre bi jéem na, mu ngi def lu mu mën. Moom laa la wax sànq sax, am na fii ay étranger yoo xam ne ña nga ca kii ba ñun publicité dañ ñu ko tere, waaye ñoom ña ngay def publicité. Ñun prix yi, ku la wax ne moo xam ci privé wala feneen, état dafa am prix yi mu teg, ku ko wàññi wala ku ko yokk amoo maaxaama boobu, waaye ñoom ñu ngi fi di wàññi, di def lu leen neex. Ñun porté nañ plainte, demul. Lu tax ma wax sànq syndicat yi comme xawuñu bare, syndicat yi am na, mais dañ leen di wax ne gën leen dynamiser seen syndicat yi, ndax loolu yéen a ko war a xeex daal.
Leneen itam di seen jafe-jafe muy fexe rek ba daal di ràññee ñiy yëngu ci bile domaine.
Ñun dañoo gis ne xëj na war nañoo fexe chirurgien dentiste, secteur chirurgie dentaire, ñu gën ko ràññaatle ci dëkk bi, ndax dañoo yaakaar ne dafa sooxee torop. Waaw, ñu ngi jéem nag pexe bu nekk. Moo tax ñu jàpp ne comme ñun bu ñu wootee wala ñun ñoo mujjee ñëw, dañoo xawoon néew, waaye léegi ñu ngi ci 600. Ñu yaakaar ne léegi war nañ fexe nu ñuy xàmmee chirurgien dentiste si mim réew, ni ñuy xàmmee ki ciy liggéey ak ni ñuy xàmmee sax kuréel yi ko tënk.
Gannaaw manqué gi réew yu bari manqué li nga xamante ne moo di chirurgien dentiste, moom njiitalu Ordre national des chirurgiens bu réewum Sénégal di sàkku ci kilifa yi ñu daal di xoolaat seeni nekkin balaa rek ñu buux seeni dentiste ñu koy defi jee ci yeneeni réew.
Autopont bu Cambérène ni ki démb ci samedi bi lañ ko daal di ubbi. Yeneen liggéey nag dañ ko jeexal ñàkkul fi ak weeru juin bi ñu dëgmal. Cheikh Tidiane Thiam di chef division ouvrage d'art ca Ageroute ci micro beeg Mohamed Diop.
Li ñu def Cambérène mooy li ñu defoon tam ba ñuy liggéey ca Kër Góor gi ak Saint-Lazare, mooy que ni pare nañ ci travaux pont bi, mooy tey ñu jël trafic bi ñu nekkoon ci suuf, oto yi daan daw ci suuf bi, ñu jaaral leen ci kaw pont bi. Loolu dinañu permettre ñoon xale yi nekk suuf ñu war ko defar ak giratoire ak lu mel ni aménagement yi ñu war a def ko sol yëpp ñu mën ko def. Loolu nag li mu ñu dimbalee mooy lan? Ñi daan jël national doon jàkkoonte ay problème, tey bu ñu jaaree ci kaw pont bi, dem beeg dikk dina yomb si national, maanaam ñu jógee Pikine, Patte d'Oie ak ñuy jëm Dakar. Loolu dinañu permettre tamit ci suuf nga xam ne dañ koy tëj léegi liggéey fa ci benn diir boo xam ne du weesu 3 weer, nga xam ne autopont bi boobaa dinañ mën a lépp, nga xam ne dem beeg dikk bi côté boo mën day jógee tamit dina gën a yomb. Yeneen liggéey dina pare, 3 weer lañ am ci àpp pour pare ko. Yeneen liggéey lan la? Mooy que ni bretelle tali yi nga xam ne ñu ngi ci suuf dañ ko war a def mu pare. Bu ñu paree éclairage itam li wër autopont beeg foofu yëpp dañ ko ci war a def. Li jëm ci aussi travaux jardin, ci aménagement yi, li ñuy wax jardin yeeg garab yeeg tout ça tamit, ak pavé yi ñuy def, nga xam ne trottoir yeeg suufu pont bi ni ñu ko defee comme ci yeneen pont yi, loolu lañ ko war a def. Loolu yëpp mooy li ñuy wax souvent ci tubaab aménagement paysager.
Mu ngoog, ñu waxtaanee leneen di FESPACO foofu ca Burkina Faso. Daanaka Sénégal dafa lajj ndax suñu dëkk moom daanaka amul benn raaya ci wàllu compétition officielle. Ñaari mention spéciale la am ci 12 film yoo xam ne ña nga woon ca compétition. Ouagadougou, Fama John.
Nous avons le plaisir d'octroyer l'Étalon d'or à ce travail extraordinaire qui sort de l'ordinaire. Nous avons nommé Ashkel du Tunisien Youssef Chebbi.
Ci jamono joo xamante ni Tunisie coow da ko topp ginnaaw kàddu yi nga xamante ni président bi di Kais Saied yëkkati na ko, ci la doomu Tunisie gagné distinction bi gën a mag ci 28e édition FESPACO bi. Youssef Chebbi moo gagné étalon d'or ak film bi di Ashkal. Étalon d'argent bi, doomu Burkina Faso di Apolline Traoré ak film bi di Sira ñoo ko jël. Bronze bi dem na ci réewum Kenya. Bi yoon nag Sénégal amul benn prix ci compétition officielle bi. Ñaari mention spéciale dong la am, benn bi ci section perspective ak film Le Mouton de Sada, beneen bi di L'argent, la liberté, une histoire du franc CFA, ab long métrage documentaire bu réalisatrice bi di Cathy Lena Ndiaye. Ghana, Cap-Vert, République centrafricaine, Madagascar, ñoom ñëpp am nañu ay raaya. FESPACO at mi nag, lu ëpp 10,000 ci ay doomu aadama bind nañu ngir ñëw fii ci Burkina Faso. 218 millions ci suñuy koppar la ñu séddale képp kuy lauréat. 29eelu édition bi dina am 22 fan ci weeru février jàpp 1 fan ci weeru mars atum 2025. Mu nekkoon Fama Dione fii ci Ouagadougou pour rajo Futurs Médias.
RFM Sport.
Tàggat yaram, dañ ci ànd ak Youssouf Bodian.
Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, daleen ak jàmm ci Sport Weekend, ci micro bi Youssouf Bodian. Ñu dooree ko ak football, huitième de finale Coupe de la Ligue ca Thiès. Walidane, club bu Ligue 2, moo éliminé Dakar Sacré-Cœur di club bu Ligue 1 2 bal ci dara. Stade Ngalandou Diouf bu Rufisque, Teungueth FC daal di daan US Ouakam di club bu Ligue 2 2 bal ci dara. Match bi amee ci teewaayu Soda Thiam.
Mu ne woon jogante gu metti diggante Teungueth Football Club ak US Ouakam, waaye nag mu mel ni hiérarchie bi daal dinañ koy respecté ne ci mujjantal ga Teungueth moom moo daal di daan US Ouakam 2 bal ca dara ak doublé bi nga xamante ni Mbaye Jacques Ndiaye def na ko ci 48e ak 82e minute de jeu. Kaleen di tàggat di El Hadj Mbaye Badji di dellu si waat ca nanu doxalee ci gile jogante.
Ñun xamoon nañ ne tey biñ ñëwee dinañu souffrir, dinañ sonn trop. Donc moo tax tey biñ ñëwee ñu jël option bàyyi leen en première mi-temps pour ñoom ñu yor bal bi, yaakaar ne ñun dañu ragal, dañu reculer. Donc xamoon nañ ne dinañ def énergie bu bari pour buñ jéem ñu dugal, mais alhamdulilah ñun défendre nañ bu baax. Loolu moo tax en deuxième mi-temps biñ duggee ñoom dañu xaw a bàyyeeku, dañu xawoon sonn. Donc loolu moo indi match bi tey, Yàlla suñu borom may ñu si ndam 2 buts à 0.
Natangoom bu Wakaam di Moustapha Seck, moom nag ñu koy dippee sax ab spécialiste ci wàllum jogante gile, ne jot na see joué ñetti final te ñaar ya daf ko daal di mujjee gàddu. Waaye nag bile yoon moom Moustapha Seck génn ci gile jogante, xamal ñu ne football moo ni demee, waaye dina ci jëlab jàngat ngir li des ci saison bile.
Wakaam nag nekk na club boo xam ne lu bari mi ngi changé ci club bi par rapport au management. Et vous avez vu, même les supporters aussi ñi ngi commencé di recoller waat ci club bi. Mais comme ni nga ko waxee léegi, final moom dafa neex parce que bu nit ñi wàccee di la nuyu nga xam ne am na loo liggéey ba egsi fii. Mais ndam Yàllaa koy maye. Football nañu, def nañ ci suñu fulla ak fayda. Mu nekk match boo xam ne tey jii buñ ko saytoo dafay nekk ay match référence, ay match repère, parce que ñaari match yi ñu joué ci Coupe de la Ligue bi rek nekk na un plus par rapport ak suñu compétitivité, mais dinañ permettre aussi ci suñu évaluer suñu niveau tey jii, ñu xam ni suñu kon liggéey ci championnat bi ak Coupe du Sénégal bi mën nañ ci gën a sori.
Ci noonee kon Teungueth Football Club daal dinay am qualification gu koy yóbbu ci quart de finale yi balaataa muy xam ka nga xam ni moom la ca war a dajeel.
Soda Thiam, huitième de finale Coupe de la Ligue nañ ko wéyal ci dimanche bi. Casa Sports mooy dalal Guédiawaye Football Club ca stade Aline Sitoé Diatta bu 16h30 jotee. Ndiambour AS Pikine ca stade Alboury Ndiaye 16h30 lay doon. Jàppale ni tamit stade de Mbour dina daje ak Jàmbaar stade Caroline Faye. Beneen match bi dina dox diggante Jamono Fatick ak Port ca stade Massène Sène bu Fatick bu 16h30 jotee ba tey ci dimanche bi. Waxtaayu CAN moins de 17 ans yi la ñuy waxtaanee léegi ci wàllum football la ba tey. Sénégal moo daan démb ci match xarito Cameroun 1 bal ci dara. Centre technique Jules François Bocandé bu Toubab Dialaw fa la match bi amee. Biwu Sénégal ki ko dugal ki di Matar Ndiaye di wuyoo 78e minute de jeu. Ñu déglu sélectionneur bu Sénégal Serigne Saliou Dia ci micro Cheikh Raoul.
Match bu ñëw à son heure la, parce que je pense que dañ jógoon ci benn tournoi, il nous fallait ñu tirer conclusion yi. Ci lañ dans cette ordre depuis 3 semaines ñu ngi fi di préparer pour mettre en place ay affaires, parce que on a vu que compétition bu métti lañ jëm, compétition boo xam ni comme ni mu wax, il va falloir que ñu am benn groupe boo xam ne groupe bu fourni, groupe bu mën a am taxawaay. Donc boo xoolee match bi tey, defe naa match boo xam ne vraiment doon na jox nañu ay repères, dinañu permettre un peu suñu préparation ñu mën ko continuer dans de bonnes conditions en ayant.
En idée ce match qui est déjà passé, en se projetant aussi ci match yi nga xam moom mooy ñëw. Waaye je pense amul secret. Je pense que lu ñu mën a wax mooy que conditions yi fédération di mettre en regroupement, nous, une compétition, c'est dans 2 mois. Là, on est en regroupement depuis 3 semaines, donc ça veut dire que ñun, on a le temps de préparer, xool li ñuy def. Beneen bi mu ngi ñu wutal ay matchs amicaux des partis partenaires yoo xam ne c'est des potentiels vainqueurs aussi. Donc ça veut dire quelque part ñun dinañu permettre ñu mën a situer, ñu mën a redresser, mën a orienter suñu travail pour suñu objectif final.
Serigne Saliou Dia di sélectionneur équipe nationale U17 bu Sénégal mi daan Cameroun. Seen sélectionneur ñoom jàpp ni joueur mi dañoo sonn ci voyage bi, ndax ci guddi gi ajuma la ñu agsi, ba tax na kon dañoo sonnoon ci match bi, ci gis-gisu kon seen sélectionneur Serge Mimpo li wuyoo.
Ils ont une belle équipe, mais bon, nos joueurs aussi.
Am nañu équipe bu baax, waaye sunu joueurs yi, donte sax utumay excuse, waaye dëmb dañoo guddee agsi. Teel nañoo jógee Cameroun, waaye teel fi yeggi ci Ndakaaru, moo tax mënuñu récupérer bu baax a baax. Waaye ñuy xaar match mardi ngir mën a xam sunu joueurs yi fan lañ toll. Waaye jàpp naa ne suñu joueurs yi rek ñoo defloon seen match, te équipe bu Sénégal def na match bu baax. Phase de préparation la, moo tax kontaan nañ trop jouer contre Sénégal, ndax xam nañ ni équipe bu mag la.
Une grosse pointure, voilà.
Serge Mimpo di sélectionneur équipe nationale U17 bu Cameroun dina dajewaat ak Sénégal beneen match xaritoo mardi 16h30 ca stade Lat Dior bu Thiès. CAN des moins de 17 ans nañ ko amal ci Algérie 29 avril ba 19 mai 2023. Laata ñu yegg foofu, CAN U20 bi moom mu ngi wéy ca Égypte. Demi-finale yi altine lay doon: Sénégal Tunisie 14h, Gambie Nigéria bu 17h jotee. Ñu fàttali ni ñeenti équipe yooyu ñooy teewal Afrique ci Coupe du monde U20 bi am ca Indonésie ci weeru mai. Ñu waxtaanee léegi football bi ca Europe, doore ko ak France ak ndam bi nga xamante ni Paris Saint-Germain am na ko ci kaw Nantes 4 bal ci 2. 2-2 lañ def ci mi-temps bi. Mbappé moo dugal but bu tax kon waa Paris am ñeenti but. Messi moo njëkk a dugal pour Paris Saint-Germain. Lens Lille un but partout. Ci Ligue 2 bu France, Bordeaux Saint-Étienne 1-1. Aliou Badji di attaquant bu Sénégal, nekkoon joueur bu Casa Sports, moo dugal but bu Bordeaux ci match boobule. Ca Angleterre, Arsenal di wéy di jiitu, daal di am ndam digganteem ak Bournemouth ginnaaw kon match bu méttee métti. Arsenal lañ ko mëne woon 2-0, mu daal di égaliser 2-2. Kii di Nelson, 97e minute, mu daal di dugal bi bu tax Arsenal gagné, ëppalee ba léegi Manchester City 5 poñ. Citizens yi ñoom dañoo daan Newcastle 2 bal ci dara. Jàppale ni Chelsea moom it, ginnaaw lu yàgg lu mu toog amul ndam, tey gagné na Leeds la daan 1 bal ci dara. Wesley Fofana, défenseur bu France, moo dugal seen but. Kalidou Koulibaly titulaire la woon ci côté Blues yu Chelsea. Southampton dafa daan Leicester 1 bal ci dara. Nampalys Mendy titulaire la woon ci côté Leicester. Wolverhampton daan Tottenham 1 bal ci dara. Ca Espagne, Atlético Madrid moo daan daanu yu yaa ñii di waa FC Séville 6 bal ci 1, 6 buts à 1. Memphis Depay daal di dugal ñaari but pour équipe bu Atlético Madrid. Côté Séville, En-Nesyri doomu Maroc moo dugal seen but. Pape Gueye doomu Sénégal bi titulaire la woon ci 11 de départ bi. Ca Allemagne, Bayern Munich fekki Stuttgart daan ko 2 bal ci 1. De Ligt ak Choupo-Moting ñoo dugal seeni but. Sadio Mané dugg ci ñaareelu période bi ci place su Camerounais bi di Choupo-Moting. Ca Italie, Fiorentina moo daan AC Milan 2 bal ci 1 ci match bu bokk kon ci 25e journée Série A bu Italie. Ñu ñëwaat Sénégal, waxtaanee rugby à 7, championnat du Sénégal. Ki nga gagné ren di ASFA. Militaire yi ci final bi keneen la ñu daan 26-0. Final bi ñu ko doon amal ci samedi bi ca stade Iba Mar Diop. Ñu déglu ki tàggat équipe bu ASFA, caporal chef El Hadj Omar Cissé.
Réaction mbégte d'abord, di jaajëfal xale yi, parce que comme ni nga ko gisee ci terrain bi, yombul woon ci niñ ko jëlee, mais au final dama leen di wax jërëjëf jërëjëf. Ñun boo xoolee, ñun ñooy benn équipe boo xam ne gi dañuy entraîner toute la semaine. Am nañ suñu terrain bopp, donc dañuy entraîner et aussi am nañ staff boo xam ne ñu ñuy dimbale ci loolu noonu ba ñu mën a am condition yu valable yooyu noonu. Suñu objectif musul changé. Donc ren, comme que alhamdulilah rabbil alamin, jël nañ benn coupe, donc coupe yi di ñëw la ñuy xaar. Donc coupe bu mënti taxaw rek, ñun on est prêt pour mën a xeex pour jël ko.
Caporal chef El Hadj Omar Cissé di entraîneur bu ASFA rugby à 7, ñoom ñooy kon champion du Sénégal. Championnat basket bu première division bi, sixième tour bi lañ doon jongante, nañ ko wéyal sax ci dimanche bi, waaye jàppale ni dëmb ci samedi bi. Ci góor ñi, AS Douane moo daan Louga Basket Club 80-55, Duc daan Jeanne d'Arc 72-65, UCAD am ndam ci kaw Laari Diouf bu Ziguinchor 73-65, US Ouakam moo daan Mermoz Basket Club 69-67, ASC Thiès dafa daanu ci kanam AS Ville de Dakar 45-66.
Ci jigéen ñi, UCAD moo daan ñii di waa CMT bu Ziguinchor 53-51. Debalok, ñii di waa Jeanne d'Arc ñoo leen daan 65-72 ginnaaw prolongation. Ñu jeexale ko ak bëre door. Reug Reug mooy daje ak Sa Thiès ci dimanche bi arène nationale. Ñaari mbër yi ku nekk am nga 16 combats yoo xamante ni jongante nga ko. Kii di kon Reug Reug am 14 victoires ak ñaar sans verdict. Kii di Sa Thiès moom dafa am 14 victoires ak ñaari défaite. Kon ñaari mbër yi, Reug Reug, Sa Thiès, ñooy daje te ci ngoon ci arène nationale. Ngeen mën ko déglu direct ci RFM. Combat bi, Gaston Production moo ko organisé. Fii lañ yem ci xibaar tàggat yaram bi. Di leen jaajëfal ci déglu bi. Ngeen wéy ak programme yu rajo Futurs Médias.
Jaajëf, jaajëf Youssouf Bodian. Mbokk, jaa ngeen jëf. Xibaar yi buur na. Seydou Nourou Ba moo fare woon ci micro bi, technique Abdou Thiam. Léegi-léegi incha Allah reportage bu yàbb ñu leen amal foofee ca marché Ocass bu Touba. Dañ ci ànd ak Pape Mbaye Diaw. Asalaamaaleykum.